Feuz, tey sa xarit, yaakaar naa ne mën nañoo wax ne sa xarit la wala?
Sama frère.
Ah, kon weesu na xarit.
Je dirais plutôt mon frère.
Ah waaw, sa frère kon nañ ko wax, mais sa frère tey dañu ne dañu tey li xew ci moom lépp ñëpp di ko dégg, nga am ci benn position boo xam ne nii nit ñu mënuñ koo comprendre, koo xam ne nii dañ koo jiiñ, waxuma moo def, dañ koo jiiñ wàllu loo xam ne nii kenn bëggul doon nekk ci place am tey. Lu waral nga am taxawaay boobu jëm ci kanamam te kenn bëggu koo xam tey, ñu ci bari ci ñoom, lu waral lool?
Waaw Mohamed, déjà damay nuyu sa follower yi ñëpp, ñi nga xam te ne ñu ngi lay suivre, ñi ñuy déglu ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jéggalu parce que wax dafa metti, dégg nga laaj. Donc lépp lu ma fi wax lu aay la rek, maa ngi koy jéggalu avant may commencer. Sama taxawaay, je pense que ne taxawaay bu naturel la, taxawaayu jullit la, taxawaayu nit ak moroomu nitam la. Mooy que ni man su may ànd ak nit ci bànneex ak ku mu mënti doon, du Pape Cheikh kese laa am comme xarit, du Pape Cheikh kese moo ma entouré, mais man képp ku may àndal damay ànd ak yow ci buy neex, mais aussi bu naqadee damay teew. Je pense que tout naturellement, c'est pas la première fois ma manifesté wu ci ay affaire Pape Cheikh. Xëy na tey bii moo ci gën a metti wala bii moo ci gën a siiw. Lépp loo xamante ni Pape Cheikh dund na ko ci rumeur rek, man taxaw naa manifesté wu, mooy wane fi ma féete. Sénégal nag dañuy ragal féete, ndax ragal féete nee nañ day xañe wërsëg. Man j'ai toujours soutenu Pape Cheikh et je précise, Mohamed, souteniruma Pape Cheikh ci liñ koy jiiñ, souteniruma ko ci li muy def, damay soutenir suñu amitié, damay wane sama féete ci moom. Voilà, bu fekkente ne loolu moo doon sa question.
Kon li nga xam ne nii def na ko, kon moo def.
Ah, je suis pas le juge.
Waaw, mais loolu nga wax léegi, Feuz.
Waaw, ma ne Pape Cheikh liñ koy jiiñ.
Ah, liñ koy jiiñ.
Liñ ko jiiñ. Moo def wala def loolu, man xawma, Yàlla moo ko xam ak ñi nga xam ne loolu seen liggéey la. Mais man lépp lu ma mënti def, lépp lu Pape Cheikh mënti def, man publiquement duma fa taxaw di ko jéebaane, damay taxaw wane sama présence su sœur. Après nag en privé, li may wax ak Pape Cheikh, loolu man ak Pape Cheikh lay concerné.
Kon da ngaa bëgg wax nit ñi ne tey boo amee xarit mu am jafe-jafe, la ngay def mooy xooloo li mu def instant yi, da ngay xool nan nga mën a def pour dimbali ko, mais boo toogee ak moom en privé nga war koo wax li nga ko war a wax.
Waaw, on peut dire ça ainsi, parce que je pense que ni bu doon ku ànd ak nit mu bon nga bàyyi ko rek, kenn dootul dese xarit. Parce que ñun ñëpp ku ci nekk su ñun sa entourage, waxuma sa xarit waaye biir kër gi nga dëkk, sa jabar wala sa doom wala sa jëkkër, ña ngay def la nga xamante ni neexu la, waaye doo leen bàyyi, da ngay jéem a waxtaan ak ñoom ci sutura, jox leen ay conseils bu dee yaa leen tane ci xam-xam, mais doo leen bàyyi. Donc tout simplement, man je réitère mes dires, te Sénégal wax fi dafa metti. Démb ak barki démb ba tey nit yi ku nekk yaa ngi wax sa xalaat. Mooy que ni man waruma soutenir Pape Cheikh Diallo, et j'ai précisé à maintes reprises que ni souteniruma góor jigéen bi, souteniruma li ñu wax ni moom moo ko def. Li may def mooy c'est un frère boo xamante ni je pense que ni il a besoin de soutien. Du sama soutien kese la soxla, soutien wu doomu aadama yi la soxla, parce que Pape Cheikh du man kese la doon procurer bonheur. Xëy na man la gënoon jege ci Kumba wala Fatou bi seetaan, mais Pape Cheikh yàgg na bégal doomu aadama yi Sénégal. Donc tey Pape Cheikh Diallo doomu Sénégal, doomu Sénégal la. Bu nekkee ci jafe-jafe, rafet na Sénégalais yi soutenir ko psychologiquement, da koy soxla. J'ai pas dit ñu d'accord ak moom ci li mu def, mais nga am naqar, gestu gis ay nit rek, loolu ça peut aider, te man loolu laa nekk di def ni.
Nan la nit mën a soutenir, nan la yow par exemple, yow nan nga mën a soutenir tey Pape Cheikh ci lépp loo xam ne nii Sénégalais yu bari ñu bari woon nañ ko ginnaaw tey, lan nga ko mën a soutenir ci yow?
Oh, frère, je pense que ni sama soutien tey ni man c'est plus pour moi, parce que Pape Cheikh fi mu nekk mënuma ko jot téléphone, mënuma wax mu dégg ko. Donc psychologiquement man li may def, c'est pour être quitte avec ma conscience que sama nit kat ba mu nekkee ci jafe-jafe wanuma ko woon ginnaaw. Man loolu laa mën ak moom tey. Autrement bu doon Pape Cheikh damay wax ak moom, parce que c'est pas la première fois Pape Cheikh am problème, c'est pas la première fois Pape Cheikh nekk si ay jafe-jafe yoo xamante ni man dinaa wax ak moom sax ba peut-être ba ëppal, ndax léeg-léeg ma wax ak moom ba mel ni sama doom laay wax ak. Loolu c'est entre man ak moom, mais c'est tout simplement pour wax la ni la man bu soutenir jotee Dama lay soutenir ci pénc mi, mais bu waxante dëgg jotee, damay wax ak yow dëgg ci li nga xamante ne yow mii di ma dégg di nga xam ne ah, kii kat lii mu may wax neex te nangu wante dëgg la. Donc soutien bi may joxe nii, c'est tout simplement bañ ko wan ginnaaw, parce que tôt ou tard amul kuy dugg kaso te doo génn kaso. Tôt ou tard Pape Cheikh Diallo dina génn kaso, bu dee dañ koy tëj wala bu dee tëj nañ ko. Man ñaan naa Yàlla bu génnee ma bañ a bokk ci ñi nga xamante ni dañ koy décevoir.
Waaw, nga bañ a bokk ci ñi koy décevoir. Yow moom décevoir wu la?
Si, man décevoir na ma. Bu fekkee li ñuy wax dëgg la, am naa déception, am naa déception parce que je suis un être humain, jigéen laa, yor njaboot, li ñëpp di sentir loolu laay sentir. Mohamed, je pense que tey ñi xamul Pape Cheikh sax am nañu déception. Am na ñoo xam ne masuñu gis Pape Cheikh, ci télé bi rek lañ koy gis, mais bi ñu déggee affaire bi ba léegi, am na ñoo xam ne dañ ko sax bëggul gëm. Loolu déception moo koy def, mooy que ni bëgg naa Mohamed à un point ba buñ ma waxee lii Mohamed moo ko def, man duma ko gëm. Donc loolu déception la. Bien sûr que am naa déception, mu def ko ak mu ñàkk ko def, déception bi am naa ko ci ba ñu jëlee tuuru ki nga xam ne man daf ma jege, kole ko ak loo xamante ni man bokkul ci samay principe. Am naa déception.
Ban relation nga am ak Pape Cheikh?
Oh, relation bu humain, relation bu set, relation bu sincère. Pape Cheikh Diallo, 97 laa ko xam. Je suis nulle en mathématiques, mais je pense que léegi mu jege 30 ans. Bi may xam Pape Cheikh Diallo, réseaux sociaux amul, parce que je pense que ni lu mel ne Facebook, su ma juumul, 2009 la am, xaw ma 2012. Donc jamono yooyu réseaux sociaux amul woon. Bi may xam Pape Cheikh Diallo, Pape Cheikh Diallo liggéeyagul woon ci télé. Xalaatuma woon ni man tey dinaa toog ba Mohamed di ma invité ci panel. Pape Cheikh Diallo am na tey ci entourage am ñoo xam ne ñoo ma gën a jege Pape Cheikh Diallo, am na ñu ma gën a miin Pape Cheikh Diallo, am na ñu am ak Pape Cheikh Diallo relation bu ma amul ak ñoom, mais peut-être ñoom day rëy ci ñoom ñi toog ci ay panel di wax seen amitié ak Pape Cheikh Diallo, parce que comme ni nga ko waxee sànq, bu dara xewee ñu bëri dañuy nëbbatu, ñu bëri dañuy làq sax ni xam nañ la. Man relation bi ma am ak Pape Cheikh Diallo, sama ngor mayuma Pape Cheikh nekk ci jafe-jafe ma nëbb sama relation ak moom. Tey laa koy gën a fësal. Xam nga pourquoi?
Mba maa ngi déglu.
Vas-y, danga ma dafa am loo bëggoon wax.
Vas-y, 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 du ma ko fàtte, waaw, continue.
Lu tax ma bëgg a fësal sama tey sama position mooy que ni ay année ci ginnaaw, y a 10 ans, 15 ans, nit ñi dañ ma doon gis may dugal samay vidéo ak samay photo man ak Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo day ñëw fii sama kër, may def ay live, may filmer di ko dugal snap ak yooyu. Kon tey bu dara amee rek wanewu ma mooy ah, xarit ba daw na ko, gënuma koo jege qui que ce soit, mais bokk naa ci ñi nga xam ne seen principe mooy naa wane ni ah, Pape Cheikh bi mu nekkee dans la merde, man fësal naa fi ma far, ci Pape Cheikh laa far, ci Pape Cheikh laa far.
Dafa am ñaari mbir yu am. 30 ans nga wax, su ma juumul. Nga baal ma ci question bi ma lay posé. 30 ans te mosoo xam ne ni Pape Cheikh Diallo, te mosoo gis ne Pape Cheikh Diallo liñ koy jiiñ tey góor jigéen la wala du góor jigéen.
Foofu laay dellu see si déception bi nga ma doon wax sànq. Mohamed, nit dafa lëndëm. Sa doom bi nga jur bokk ak même benn kër, yow yaa ko jur, ni mën nañ la wax ni sa doom def na lii ca école ba, nga weddi ko parce que yaree woo ko noonu wala xamee woo ko noonu. Man Pape Cheikh Diallo, 97 ba may ànd ak moom, foog naa ne ñun ñaar ñëpp ay mineur la ñu woon. Te ba tey fu may wax ak yow nii, je pense que ni bokk naa ci ñi mu gën di waxal lu bëri téléphone, mais masuma sax am doute. C'est-à-dire Pape Cheikh day ñëw sama kër, man Paris laa dëkk. Pape Cheikh du dal hôtel, Pape Cheikh du dal hôtel, ci sama biir kër lay fanaan. Ci sama dafa am fii néeg boo xamante ne néegu artistes yi la, pas Pape Cheikh en général, mais man ku ma xam-xam ni artistes yu bëri dañ ma jege. Sama kër gi, ni ma koy waxee laa koy waxewaat, Wally Seck ak Youssou Ndour kese ñoo masul ñëw sama kër man ci artiste. Kon am naa ak artistes yi wala célébrité yi, xaw ma nu ma leen ko mën a waxee, xaritoo bu jar ku ci ñëw da ngay bàyyi sax sa hôtel ñëw ci sama kër, parce que ku ma xam man togg sama don la, man damay togg, man damay togg, togg rek laay def. Donc ñu bëri dañuy préférer, au lieu ñu lekk ci seen hôtel yi sax, ñu ñëw tase fii en famille, lekk fii, naan fii, ambiance fii. Pape Cheikh nag, du ma ni masul ñëw dal hôtel. Am na ñoo xamante ni ñu ngi dëkk ci diggu champs yi, am na ay nitam yoo xam ne ci champs yi la ñu am kër, mais Pape Cheikh bu ñëwee day préférer ñëw ci man. Est-ce que c'est parce que ci man la gën a nekkee à l'aise? Est-ce que c'est parce que man xëy na cofeel bi ma ko jox dem na ba moom gën na maa wóolu? Hôtel, Pape Cheikh am na lu mu fayee hôtel 10 étoiles su bëggee.
Waaye ci sama togg yi moom lay togg di ko jox mu koy lekk. Sama matelas yu reet yi ci la Pape Cheikh di fanaan. Ci sama lépp daal, maanaam lépp ñun ñoo koy bokk. Kon jege woon naa ko. Voyage, je pense que ne am na ay image yu ñu génne, am na ku génne sànq image bu ma nekk ak Pape Cheikh Washington, xaw ma New York. C'est-à-dire on a partagé des choses intimes. Et quand je dis intime, mooy comme yow ni ngay ànd ak sa sœur, ngeen voyager, filmer wante, déconnante. Parfois ma fekk ko ci néeg bu mu tëdd, ma filmer ko, daw génn, ces genre de choses là. Comme Pape Cheikh jege woon na.
Feuz, nga baal ma, sama mbokk taalibe Cheikh nga, waaye nag nekkul ne dama kii, dama nga baal ma ci ni ma lay poser question bi, mais nit ñi ñoo koy bëgg xam. Feuz, yow, est-ce que nekkul ne da ngay jàppale sab xarit ndax tollu na la foo xam ne nii tey yaa ngi koy défendre l'indéfendable li gars yi di wax?
Mohamed, xam nga wax bu jógee, ku nekk ak sa façon ni nga koy.
Mooy li ma bëgg wax mooy Feuz xam na ni, xam ne est-ce que xamul, dañuy wax Feuz, est-ce que xamul ne Pape Cheikh Diallo lañ koy jiiñ mooy góor jigéen la, ba pare mu koy nëbbu nit ñi? Xamoon na ko bu yàgg, waaye da koy nëbbu rek rafetal.
Pape Cheikh du ma ko bëgg ba mu gënal ma sama bopp. Pape Cheikh du ma ko gën bëgg ba ma fàtte ni man su ma deewee sama bàmmeel Pape Cheikh du fa nekk, ndax Pape Cheikh du ma bëgg ba tey su ma deewee moom mu fekk si ma. Kon man kese ak sama bàmmeel ñooy nekk. Te nag waman kaana laawu kaana laawu lahu. Pape Cheikh bëgg naa ko lool, wallahi bëgg naa ko, mais duma ko sosal pour son plaisir, wala ma sosal ko loo xamante ni ëllëg ci biir man gàcce daf ma ciy fekk, ndax man waalo waalo laa te damaa ragal gàcce. Pape Cheikh daal, 97 bi ma ko xamee ba tey fi may wax ak yow nii, amul lu ñu dundul ensemble. Xam naa ay gelam. Pape Cheikh day doxaan, ma xam ay gelam, mooy présenté ay gelam, ñi ànd muy ànd ak ay gelam, jigéen, femme comme man, am ay taat, am ay wer, rafet lool. Kon kooku foog naa ne bu ngeen amee lien boobu, doo xalaat ci moom, maanaam mosuma woon lenn loo xam ne man dinaa dute ni ah kii mbaadu.
Waaw, waaw, ci li nga wax noonu sax ma am naa ci benn question, mooy bu fekkee ne tey fa ci li nga xam ne Libération bind na ko tey, nee na Pape Cheikh Diallo, nga baal ma ko, et Pape Cheikh Diallo dafa am li ñuy wax feebar bi ñuy wax sida, bu ko nit ñuy waxee muy VIH bi, dafa am feebar boobu, te feebar boobu mu am, Pape Cheikh Diallo, comme que yow xam nga ab ay gelam yu baree bari, ah, jàppoo ne war ngaa mën a dimbale police?
Je dirais pas xam naa ay gelam yu bëri bëri, Mohamed, mais xam naa quelques jigéen yu mu doon génnal. Et je pense que ni tey du man maa war a dem jàppale jigéen ñooñu, parce que ni may jotee information yi noonu la ex gelam yooyu wala ex jabaram yooyu di jotee information yi. Donc ku ci nekk léegi xam nga ce qui te reste à faire.
Tey information bi ñëw, nan nga ko jàngee boobu? Nan nga ko déggee ak fan la la toll bi nga ko déggee?
Oh, je pense comme tout un chacun, buñ la annoncé nouvelle ci sa ku la jege, doo ko gëm, doo ko gëm, comme tant d'autres nouvelles yi ma doon jox, information yi ma doon jox ci Pape Cheikh wala keneen ku ma jege, gaw ma ko woon, gaw ma ko woon, parce que je disais que ni encore ñu ngi koy fexeel, parce que quoi qu'on puisse dire, Pape Cheikh, il est aimé au Sénégal, mais aussi am na ay ennemis. Man sama première réflexion moo doon: ah, koor gi mi ngi bëgg ñëw, quartier général mi ngi bëgg a ñëw, donc peut-être affaire de rivalité la. Man, c'est ce que je disais et
Tey nga jàpp tey ñu am lu ñu dégg, ñu dégluandoo ko ñu ñëpp, ma teg ko ngeen dégg ko.
Très bien, Maître Dieng, ñu lay nuyu bu baax a baax, di la dalal dans Matin Bonheur. Donc ñu bëggoon rek.
Yéen a ngi dégg ah.
Ci suba si nga wax ñu fan la en tout cas mbir yi toll ci mbirum Pape Cheikh Diallo ak ñi nga xamante ni ñu ngi leen di takkal ci mbirum homosexualité. Donc yan xibaar lañ mën a jàpp ci lu dëggu loo xamante ni tey mën nañ ko téye?
Maa ngi lay fay, Adjara. Maa ngi nuyu téléspectateurs yi ak ñi nekk ci plateau bi yëpp. Maa ngi commencé par leeral que fiñ ci toll ci procédure bi, mayeguñu pour ñu xóotal wala wax li nga xam ne moo nekk ci dossier bi, ndax noonu la tënkoo. Mais ci lu gàtt rek, li ñu mën a leeral mooy am na lu bëri loo xam ne ñu ngi koy wax ci réseaux sociaux yi, di ko wax ne monsieur Diallo moo wax, moo tenir propos yu mel noonu. Loolu dañ ci on se porte en faux par rapport à ces propos là. Monsieur Diallo, li mu déclaré mu ngi ci biir PV bi, te enquêteurs yi rek pour le moment ñoo ko yoragu. Donc amul kenn ku mën a valablement wax ne wax na lii wala wax na lële.
Donc tey la ñu nag waxoon ne dañ leen déféré au niveau du parquet de Pikine Guédiawaye. Suñ leen déféré ba pare, procureur bi nga xam ne moom moo yor dossier bi, procureur de Pikine Guédiawaye, dina jël mesures yi mu jàpp ne moom la war a jël par rapport ak information yi mu jot. Donc pour le moment foofu lañ ci toll, waaye rek di leeral ne propos yu bëri yu nga xam ne ñu ngi koy traité di ko relayer ci réseaux sociaux yi, du ay propos yu dëggu, du ay propos yu conforme ak li nga xam ne moo nekk ci dossier bi.
Donc Mën nañu wax ni que peut-être journalistes yi nga xamante ni ñu ngi ci dossier bi ba fu mu toll ni PV bi, mën nañu jàpp que ni mu ngi ci loxo enquêteurs yi ba léegi, nekkul ci loxo journalistes yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk di relayer information yooyu di circuler ci réseaux sociaux yi.
Voilà, loolu rek la. Effectivement, PV bi actuellement mu ngi ci enquêteurs yi te amul kenn koo xam ne mën na am accès en principe ci information yi nekk ci biir PV bi. Donc li nga xam ne day génn lu bëri ci réseaux sociaux yi, damay jàpp ne peut-être ay nit la yoo xam dañuy wax li ñu xalaat, waaye dëppoowul ak li nga xam ne moo nekk ci dossier bi donc.
Waaw, mu am lu ma jaaxal. Libération du wax dara lu dul dëgg. Libération bi ma ko xamee ba tey, li mu lépp lu mu man keroog dama wax ne ni du ma wax ci Pape Cheikh Diallo dara, parce que man jàpp naa ne li nit ñi di wax yëpp dama ci gis ay yeneen. Mais man ma ne Libération lay xaar, déglu ko, xool lan lay bind. Mais ma xëy gis Libération mu bind ci waxam ne Pape Cheikh Diallo am na feebar bi ñuy wax sida. Bi mu ko amee ba pare, teg ci am na ñeneen ñum doon ko séqal. Loolu bi mu ko waxee, man dama tiit man ba ma bind ko sax ci suñu groupe bi ne subhanallah, yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Mais tey ñu xool dégg ki nga xam ne moom mooy avocat am, maître Dieng, moom ci boppam mu wax ne ni li journaliste yi bind du noonu te amul kenn ko am accès. Yow mi ko gën a jege, lan nga ñu ci mën a wax?
Oh, affaire sama xalaat ci li xew mooy man bi ma déggee ñu ne Pape Cheikh wax na lii, li ma wax sama waa kër mooy ah, ak ni ma xamee Pape Cheikh, je crois pas que ne Pape Cheikh dinañ ko jàpp, accuser ko quoi que ce soit, en espace de 2 jours mu avouer les faits. Man ni ma xamee Pape Cheikh ak ni mu nekkee nitu kersa, j'ai pas cru. Donc tey li avocat am wax dafa ñëwaat encore une fois confirmer sama xalaat. Man te man, jusqu'à là où je parle, man gëwuma ni Pape Cheikh il a pipé mot. Xaw ma nag lu xew ca tribunal ba ndax dew ma fa, mais connaissant Pape Cheikh, gëwuma ni wax na quoi que ce soit sur sa vie personnelle, mais aussi pour dénoncer ñi nga xamante ni moom la séqal quoi que ce soit.
Tey Feuz, ñu ñëpp gis ñu bari am ñu ànd ak yow, mooy courage bi nga ànd ak jàpp na ni ñii samay xarit lañ, kii sama xarit la, duma ko nangoo bàyyi ak loo leen mën a wax. Am ñoo xam ne nii comprendre ñu sa position, ñooñu lan nga leen mën a wax?
Waaw Mohamed, comme je disais ce matin, je pense que ñi comprendre sama position mooy ñi nga xam te ne comprendre ñu fi may li may défendre ak fi may waxee. Sénégalais yi ni ñu amee lu leen metti, sénégalais yi ni ñu amee déception, dama bëgg ñu déggee ko fii sa live. Man personnellement noonu laa amee lu ma metti, man personnellement noonu laa amee déception, ndax Pape Cheikh ñi ko xamul ci écran kese lañ koy gis sax, bëri na ci tey ñoo xam ne am nañu lu leen metti. Kon ñun ñu ko jege, comment on doit, qu'est-ce qu'on doit faire, lan la ñu war a sentir suñu xol? Mettit la ñu am, douleur la ñu am, mbetteel la ñu am, surtout nag ñu wax ci affaire feebar bi, parce que tu le disais tantôt que ñu wax Pape Cheikh góor jigéen la wala du góor jigéen, on s'en bat un peu quoi, parce que Pape Cheikh du moo fi jëkk doon góor jigéen. Bu dee moom la, c'est pas la première fois ñu dégg ni jiiñ nañu nit góor jigéen. Sénégal booy góor mën solu sax dañ naan la góor jigéen la. Ñun man ndar-ndar laa, ndar laa juddoo, ndar laa màggee, mais dañuy faral di wax ni góoru ndar yi ay góor jigéen lañu, parce que góoru ndar yi dañu bëgg ànd. Donc loolu je pense que ni yàgg nañ ko dégg Sénégal. Man laa, il y a deux choses qui m'a choqué. Nga am sa nit ñu koy traité góor jigéen, ça fait pas plaisir, neexul, neexul. Mais aussi ñu wax ni dafa am feebar jox ko ñeneen. Sénégalais yi lu tax comprendre wuñ ma, je pense que ñu bëri dañu foog ni man góor jigéenage bi laay défendre.
Exactement, foofu laay waxee kii, parce que yéen da ngeen faral jigéen ñi, yéen ñëpp góor jigéen bu am doole rek yéen a ko am, yéen a ko may doole. Mooy yéen da ngeen di nangu di ngeen di bëgg di ànd ak góor, mais xam ngeen ni góor jigéen la ngeen koy défendre ci loolu. Nit ñu bari foofu lañ la yaakaaree.
Mon frère, man personnellement sama lazim bi may lazim moo ma gënal défendre quoi que ce soit.
Macha Allah.
Man duma défendre Góor jigéen, man sama papa da di taalibe Cheikh, man may sëtu Alaaji Malick pire, sama yaay si la sant, sama papa di jiite jumaa jëla ca Ndar. Kon gàcce la ci man nit ñi xam ma ci may défendre lu jëm ci loolu. Man baaxuma de, man jubuma de, man amuma imaan de, mais xam naa tuuti nag ci fësal ak ay góor jigéen. Maanaam man la may jàpp soutenir, c'est la personne. Man li ma ko xamee, man li ma wan, man nit ki laay défendre. Mais défendre ma góor jigéen te duma ko mas a défendre. Man duma mas a défendre góor jigéen. Loolu il faut sénégalais yi bàyyi xel que ni quand je mets une photo de Pape Cheikh Diallo et lui dire que je te soutiens, je soutiens pas ses faits, parce que fait yooyu Pape Cheikh Diallo, man bu dee Pape Cheikh moo ko def, man maa ci ëpp gàcce, ndax man dama am ay doom ñu juddu am un mois di ànd ak Pape Cheikh ba tey ñu am 17 ans. Kon ci suba buñ ma gisee ma nekk di jooy, man gàcce la woon ci man. Ma wax leen: ah, seen nijaay de moom la ñu jiiñ. Donc lii Pape Cheikh Diallo def, man duma ko mas a défendre bu dee moom moo ko def, ndax dama am ay njaboot, bëgguma sax sama njaboot yëg tey lii. Heureusement dégguñu wolof, ndax bëgguma ñu xam ni ah, maa ngi wax sax ci waxu góor jigéen, parce que c'est un sujet tabou dans ma famille. Kon kooku du défendre góor jigéen. Man duma défendre góor jigéen, duma défendre beneen lu mel ni mbirum góor jigéen, wala may ànd ak Pape Cheikh si mu am feebar di ko wàll ay doomu aadama. Waaye mon frère, damay préciser fii tuuti. Pape Cheikh, ni ma ko xamee ak yërmande bi ci moom, sensibilité bi ci moom, Pape Cheikh lu ndaw mën na ko jooyloo. Man ba tey mënuma gëm ni bu dee am na ko, gëw ma ni Pape Cheikh dina am feebar di ko jox nit. Man loolu gëw ma ko. Lu ne nag mën na am, kenn du waatal kenn. Àdduna moom bul miimal kenn, ndax sa jëmm ji sax léeg-léeg nga def loo xamante ni ruus nga wax ne yow yaa ko def. Mais nag wax dëgg fa Yàlla, je réitère mes mots: Pape Cheikh Diallo, quoi qu'on puisse dire, ak bu ko monde bi yëpp bàyyi woon, man damay taxaw ànd ak moom.
Waaw, bu ko ñëpp bàyyi woon, da ngay ànd ak moom. Ma am lenn lu ma ci laaj. Tey dañoo gis ne benn phénomène bu am mooy góor jigéen bi ci réew mi mu am fi tey. Lan nga ñu mën a wax yow tey, ñi nga xam ne nii dañ leen a bon, dañoo doon góor jigéen et tey ci réew mi, yow lan nga ñu mën a wax foofu ci yow ci wàllu góor jigéen ci Sénégal, lan nga ñu mën a wax?
Mais bro, li si ñëpp di wax laa si wax, mënuma ci wax leneen lu dul Lu Yàlla àndul man, lu Yàlla àndul man duma ci ànd, lu Yàlla bëggul man duma ko bëgg.
Mooy lan?
Du question diine, du question dara, mais ñun loolu déjà waxuma la sax question religieux bi, mais question d'éducation et de principe la. Mooy Sénégal, ku ne xam nga fi ñu teg góor jigéen. Après boo xasee di génn rek, da ngay am beneen vision di si affaire yi, nga am beneen ouverture ci affaire yi. Cela ne veut pas dire que tu l'acceptes. Man en 2017 dama am collègue góor jigéen bu ma invité ci mariage am. J'étais choquée parce que góor jox la quatre invitations en tant que góor jigéen ni la moom day sëy góor, archive du dañ ci réseaux sociaux yi. Yàlla xam na ne j'étais tellement choquée et perdue que dama dem ci réseaux sociaux yi, sama Facebook, laaj leen: ah, je suis perdue, ndax dama am collègue tubaab góor jigéen boo xam ni daf ma invité ci mariage am, lan laa ko war a wax ba duma ca dem? Kon kooku je pense que ni ba tey ci la ma nekkoon loolu laa def, bëgguma mbirum góor jigéen. Cela veut pas dire que ni suba buñ ma joxee preuve ni ma Pape Cheikh góor jigéen la, dama koy bàyyi. Déedéet, duma ko bàyyi. Xam nga lu tax? Mag kenn du ko yedd ci mbooloo.
Nag gis ngeen Feuz mi, Feuz mi ku am xel la, macha Allah, parce que question bi ma ko bëggoon poser bii la mu njëkk ma ca, parce que la ma ko bëggoon a laaj mooy bu ñu waxoon ne kon sama gars yi maa ngi jégalu foofu. Waaw, léegi kon continuer nga ne kon bu ñu xëyee ne Pape Cheikh Diallo lii la, loolu la, kon bu baax doo ko bàyyi.
Moom de bu dee nit ñi dañ may bàyyi ci loolu de, bay boo ñu commencé léegi, ndax bu ma xëyoon léegi léegi léegi, juge bi wane ay këyit ak ay preuve ni ah, Pape Cheikh de tëj nañ ko ndax preuve baa ngi nii, góor jigéen la, man du tax tey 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 ma génnee Pape Cheikh ci sama xol bi sànni ko.
Waaw, léegi ma laaj la benn question. Waaw, lu tax? Lu tax foofu?
Parce que Mohamed, ku ci nekk si ñun yaa ngi ak sa doom wala sa jëkkër sa biir kër muy def loo xamante ni baaxul te bàyyi woo. Bu doon ku bon rek ñu bàyyi la, kenn du deseetee kenn. Fii ku fi jurul góor jigéen, jur nga doomu njaaloo, wala sa doom jur doomu njaaloo, wala sa biir kër gi nga nekk sa sœur am na doomu njaaloo, te njaaloo dafa xaraam, góor jigéen dafa xaraam.
Waaw Feuz, ma laaj la beneen mbir. Beneen mbir bi mooy tey bu fekkoon ne dañ ko jiiñ ne ko da comme lañ wax ci réseaux sociaux yi ne daa xamoon feebar bi mu am te mi ngi koy wàlle, bu boobaa tamit da ngay continuer ànd ak moom.
Oh, ànd ak moom déjà, man loolu mënuma ko accepter. Pape Cheikh Diallo am na dara mu yëg ko di ko jox nit, mënuma ko accepter, mais j'aurais très mal, frère. Et je pense que c'est ça qui me, loolu moo ma traumatisé si affaire bi. C'est pas waxi góor jigéen bi, mooy waxu ñoom xam nañu dañu am feebar bi wàlle ko. Bu fekkente ni Pape Cheikh Diallo yëg naa ni dafa amoon feebar bi di ko wàlle, dinaa am lu ma metti, dinaa am lu ma bett lool.
Mais bu boobaa doo ni nga ko bàyyi wala doo ko bàyyi? Répondre question bi de, yaa ngi koy daw.
Oh, duma ko bàyyi, frère, duma ko bàyyi en aucun cas, en aucun cas duma bàyyi sama nit man. Xam nga lu tax? Bu la ñëpp bàyyee, da ngay gën a surox. Bu dee yow da nga am dara rek, ñëpp daw bàyyi la, tu vas droit vers le mur. Il faut am ñu gën a gore ñu taxaw pour delloo siwaat la.
Tey yow mi nga xam ne nii 30 ans yaa ngi nii di ànd ak Pape Cheikh Diallo te xam ko, tey ci jamono jii tey Pape Cheikh Diallo nekkut ak yow, parce que man samay nit tey suñ ma laajoon tey ca lañ nekk tey wala ñu nekkoon situation, dinaa leen mën a wax à peu près ci nañ dem. Tey Pape Cheikh Diallo yow gisoo ko, waaye tey bu doon ko nattu ci jamono jii instant yi, bu doon xalaat lan nga xam nan la nekkee, nan ngay lan nga yaakaar ne nan la nekkee instant yi?
Il a mal, Pape Cheikh, il a mal, il est pas bien là où il est là, il est pas bien, frère. Fa mu nekk nekkul, parce que xam nga nit vrai, nit ki ak nitu télé yi duñu benn. Pape Cheikh, Pape Cheikh laa wax, waxuma Pape Cheikh mi ci télé bi. Pape Cheikh vrai, Pape Cheikh bi dafa sensible. Pape Cheikh vrai, Pape Cheikh bi, Pape Cheikh mën na tëdd fii 8 heures ba midi di jooy. Pape Cheikh mën na balaa moo def émission ngeen di wax téléphone, mu ngi jooy ba yow da nga naan ko yi émission bi yàqu na. Te bu toogee ci kanamu émission bi, yow mi koy seetaan doo comprendre sax ni kii mas na am problème. Jour boobu la émission am di gën a neex. Gis nga, non, il est pas bien, il est pas bien, je sais qu'il est pas bien.
Waaw.
Et la seule chose que je demande, li may ñaan Yàlla rek, mooy qu'il soit bien entouré. Il faut qu'il soit bien entouré, sinon l'irréparable peut se produire.
Papaam, yaayam wala ay mbokkam, jot nga ci kenn, wax nga ci kenn?
Non, jotuma si kenn. Je sais même pas par quoi commencer ou par. Sànq dama woo sama benn copine, ma ne ko teemaa woo yaayu Pape Cheikh, mun ma noo danga koy gën a gàcceel, danga koy gën a def pression. Am na ay moment bu nit nekkee ci yenn situation yi, doo sax xam loo leen di wax. Mais je pense que ni am na looy sentir, mon frère. Wax mënul teggi sa douleur, dalay yokk sax coono. Tey jii ku woo yaayu Pape Cheikh wala papay Pape Cheikh, yaa ngi leen di gën a teg coono.
Waaw, mais loolu dëgg la, mais dafa nañ déglu dara. Nga baal ma nag ci li ma lay tegal, xam naa nag dina la xaw a métti, mais ñu teg ko rek, nga jégal ma.
Amul problème.
Simila waaye li xew ci réew mi lan la moo jaaxal ñëpp. Solo ko di yéene, dama ne la enquête bi nga xam ne Division des investigations criminelles di waa dig day def nañ ko. Waaw, loolee de tax na ba ñu daal di nag daal di gis loo xam ne day doy na waar. Ndekete benn organisation boo xam ne bien structurée, dama ne la 2017 ba léegi ni leen la fi ne doon tàggat ay ndaw ci wàllum sëy. Allahu akbar, la ilaha illallah. Jël jàngoroy sida ji lee di ko wàllaate, maanaam mbirum góor jigéen la. Waaw, seen chef bi lee mi ngi tudd Pierre Robert, teg nañ ko loxo ci weeru avril 2025 ca Beauvais ca France. Waaye gis nga enquête boobee, waaw, moo jur nag maanaam ñu teg loxo ay doomu aadama day diggante Almadi, Wakaam, Kaolack, Tivaouane Pël, kuréelu góor jigéen yoo xam ne day dañ doon sëye gone yi, ay xale yi am 15 at, rax ci dolli di leen filmer, rax ci dolli di leen wàllu jàngoroy sida, rax ci dolli bu ñu paree jël vidéo yo yónnee ko seen patron di
Fii laa bëggoon ñu yem. Feuz, dafa am benn baat boo wax ma bëggoon ko waxaat, mooy da nga ne ak lu mu mën a def buñ ko jiiñoon lii doo ko bàyyi. Feuz, li ma mëntul comprendre mooy da nga ne da ngaa am doom, da ngaa am xarit mag. Tey ma jàpp ne bu deewoon moom moo ko def, Ma xam ne ni lii bu dee ñi koy def, sama xalaatu bopp, ñu yoru jikkoy mala la, yëfu mala la, mooy gis nit koo xam ne nii da nga li ñu wax ni yëpp jaruma koy répéter. Tey bu ñu gisee ni am tey nit ki mi ngi jëf-jëf jooju, loolu mooy rey doomu aadama, nga ne doo ko bàyyi. Man bu boobaa, est-ce que yaakaaroo ne war nga xalaataat la ngay wax?
Waa, xam nga frère, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ku nekk ak ni ngay gisee sa, je sais pas comment te dire, ku nekk ak ni ngay gisee. Man sama gis-gis mooy ñun doomu aadama yi, chaque jour ñu tooñ Yàlla te reyuñu. Chaque jour ñu def lu rëy te Yàlla jëluñu. Am na tey ñu toog fii ci live wala man mi di wax ak yow, ñoo xam ne julliwuñu ba léegi, julli paase na te Yàlla reyu leen. Donc man philosophie boobu moo tax may wax ni sama nit du def lu bon rek ma bàyyi ko. Damay jéem, ndax Yàlla sax ci boppam, yow yaa ma ko gën a xam, dafay wax ni ki nga xamante ni dafa nekk ci erreur day soxla ko koy delloosi ci àdduna. Kon bu fekkente ni tey jii man maa ngi ànd ak Pape Cheikh, mu wóor ma ni moo def lii, bu ma ko bàyyee day gën a sànku, du ma ko bàyyi. Damay ànd ak moom kay di ko jéem a xëccaat vers la réalité.
Et les enfants de tout ça?
Oui, ça fait mal, comme je l'ai dit tout à l'heure. Quoi qu'on puisse dire, ça fait mal. Mais c'est pas parce que ça fait mal que je dois laisser quelqu'un. C'est pas parce que ni Pape Cheikh, il a fait du mal à mon frère que je dois laisser Pape Cheikh. Tey si tey nii li may wax nii, après xëy na peut-être que je suis trop dans l'émotion, comme le dit certains, mais man personnellement, lii xew nii bu amoon tey jii, Pape Cheikh def na dara ku ma gën a jege, waxuma la ay les enfants yu ma xamul sax, mais sama doom bi ma jur bu bokkoon ci cas yi, man du tax ma bàyyi Pape Cheikh, parce que li ma séq ak Pape Cheikh dépassé na loolu. Connaissant Pape Cheikh, xam naa ni il est pas il ne fera pas du mal. Donc déjà gawuma ko, te bu amee aussi du tax ma bàyyi ko. Je réitère mes dires.
Waaw, ginnaaw googu ñu am rek ñaari question yu ñu lay téye, parce que da ngaa am ay doom te xam naa ne instant yi wax am nga loo ma waxu sànq ci suuf. Ma ñaari question, beneen question bi mooy tey si sensibilisation, bu dee lii am na, ban sensibilisation nga mën a jox tey ñi nga xam ne nii moom mooy victime yi, bu dee am na?
Déjà bu dee am na, frère, victime yi, je pense pas que mu nekk ñu identifier rek. Je pense que ni le mal est plus profond que ça, parce que chaque victime fait des victimes. Ñi ñu identifier déjà xam nañ ko ba pare. Apparemment il y a des traitements. Feebar bi may dégg, dégg naa ne am na léegi ay traitements, donc qu'on puisse tous les aider. Man dama ciy def sama doole, keneen ak keneen def ci doole, parce que Sénégal, quoi qu'on puisse dire, dëkk la boo xam ne financièrement amuñu doolewu faj yenn jàngoro yi. Bu fekkente ni France, Belgique ak yeneen dëkk yi am nañu doolewu faj jàngoro jooju, peut-être Sénégal amaguñ ko. Donc ñëpp ñi nga xam te ni depuis affaire bi am ba tey, réseaux sociaux yi ñuy wax ñëpp, maintenant acte bi la ñuy def. Acte bi mooy bu ñu yem ci toog di wax ay ndeysaan, ay yow xale yi, ay yow doomu jàmbur yi. Ku nekk Feuz bu amee benn 1000 euros na ko joxe, kii am na benn 200 na ko joxe, qu'on les aide. Loolu rek moo fi des léegi. Bu ndox tuuroo am baax képp moo fi des, wax xajatu fi. Ñeneen ñi nga xamante ne wóoru leen ndax am nañ ko, ñu dem dépister wu ji. Képp ko ci am nag nga faju. Mais aussi am na loo xamante ne bëggoon naa ko ci yokk rek. Ñu bañ di fàtte ni feebar bi, mon frère, du góor jigéen yii ñoo ko fi jëkk indi. Man ba ma juddoo ba tey feebar bi maa ngi koy dégg. Dëgg loolu dëgg gaw ma ko woon sax, xaw doo sax xam luy loolu, mais da ngay judd rek fekk fi turu feebar bi. Donc du tey la feebar bi génn. C'est pas les premières personnes aussi yu ñu dégg ñu ne am nañ ko Sénégal. Donc je pense que ne am na ñu ko jëkk am Sénégal avant lii. Kon ku nekk daal na nga jël say matuwaay. Sénégal du góor jigéen ñi rek ñooy njaaloo de, góor ak góor ñi ñi ngi njaaloo, dëgg la, ndax loolu moo am tey. Mais ñi seen jëkkër yi di bàyyi ci seen biir kër yi di dem di leen tromper ji, nañu defaru, parce que Sénégal trompage bi bëri na fi. Jigéen ñi nga xamante ne dañuy tëdd ak jëkkëru jàmbur, yooyu yëpp au fait il faut ñu jël ko en compte. C'est pas que way feebar bi am na, góor jigéen ñi na seen jabar yi dem. Non, góor jigéen ñi na seen jabar yi dem dépisté wu ji, loolu dëgg la. Mais encore, tout un chacun, képp koo xamante ni yaa ngi nekk ak, parce que mari yu infidèle yi bare na. Man dama bokk ci groupe boo xamante ni tous les jours cas ba mooy sama jëkkër trompé na ma, message yaa ngi nii mook maîtresse ba. Mais sa jëkkër bu tëddee ak maîtresse ba, ngeen baal ma ci kàddu gi, xamoo lum la andil ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc na Sénégalais yi am culture di dépisté wu, di def ay bilan. Man mas naa wax sama benn xaritu sénégalais: yow def nga bilan, da nga fi nekkee ba tey ça fait 6 mois. Mun ma luy loolu?
Xamu ko, xamu ko, waaw.
Mun ma mais yow léegi da ngay jaay tubaab de. Ma ne ko non, du question tubaab. Yow da nga nekk sama kër 6 mois, dégguma la nga wax waxu dépistage tous les 6 mois.
Boo bëggee ma fayal la, ñu dem nga def bilan. Mais xoolal, bi ñu demee dafa mel ne big deal nga doon def. Waaw, yow lii wóor na, lii mooy lan? Te xoolal, dem na ba am 40 ans. Donc loolu personnellement ça peut me choquer. Nit bul xaar ba feebar dem di xooli sa bopp. Nañu am culture.